Waaw, asalaamaaleykum seen internet yu Medina TV. Ba léegi ñoo ngi nii taxaw ki nga xam ne mooy Baye Demba. Waxtu wax ñu waxtaan moom si wàllu làmb, ndax jour boobu mooy fa diggante ki nga xam ne mooy Siteu ak Papa Sow. Gannaaw ba nuyoo, Baye Demba.
Mais maa ngi ziar waa Medina TV, ah, sama télé. Maa ngi ziar vraiment seen wàccuwaay, di bëgg ci yéen daal, di nuyu Medina gépp, di nuyu Sénégal gépp. Ñaana sama yaay ji mu yàgg fi lool te wér. Ñaana sama baay Alaaji Besa, yàlla na suuf oyof lool ci kawam. Sama waajur yooyu amul du ñoom. Di santaat bu baax, di wax naa yàlla na jàmm yàgg, waaw.
Gannaaw boobu dañuy ñëw tuuti rek violence boo xam bi nga xam ne moo ñëwoon stade, nga ñëwoon ñu si tuuti.
Waaw, mais li fa amoon mooy stade tey làmb ju yàgg. Pape Abdou Fall ma koy masawuwaat rek, ah, di nuyu Papa Sow, di nuyu Siteu, di masawu Papa, di ko wax na ko yàlla na dellu siwaat, ah, te buy ñëw yàlla na ñëw ak jàmm ak salaam. Di nuyu waa Parcelle, di nuyu waa jàmm gën, di wax naan ñoo bokk ndey ak baay. Mais li am keroog vraiment ñaawlu nañ ko trop, te maa ngi ñaan man Baye Demba yàlla bu mu amaat, ah, ndax réew mi réewum teraanga la, ñu ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Mais nanu moytu yenn yu ñaaw yi, ndax lu ñaaw baaxul. Réew mi bu ci loolu amee rek gëm naa du dem ca kanam, ah. Ba pare beneen bi mooy dama koy bamtuwaat rek, ah, ndaw yi nga xam ni tey ñooy màgg yorum réew, ah, lépp lu ñu def rek nanu jiital yar, ndax loo gis discipline ci la lépp xew, ah. Kon gars yi nanu yaru rek, nanu yaru, nanu yaru, nanu yaru, ndax yaru rek moo am solo, leneen amul solo. Yaru, xam fi ngay teg sa tànk, ah, ndax ñun doomu réew mi, li may wax naan borom karo gu ñuul ñàkkul dara. Tey li fa am keroog dafa ñaaw, ndax làmb da nga dem sañ sa ba jekk, ànd ak sa njaboot, toog seetaan làmb ci jàmm, mu jeex nga ñibbeeg jàmm, ndax làmb loolu lañ ci wax, ah. Beneen bi mooy tamit maa ngi ñaan yeneen làmb yi nga xam ne ñoo fay am, promoteur yi muy Gaston Mbengue, Luc Nicolaï, ah, bari na ba ci suuf. Yal na leen yàlla defal jàmm daal, ah, ak ndaw promoteur yi. Loolu daal maa ngi ñaan daal yàlla bu ma amaat.
Ñu ñaan yàlla bu mu amaat. Waaw. Xeetu violence dañ mel ni ku si mel ni ki nga xam ne mooy da amoon na fi waa Fass ba kii di bëre Lac Rose, ba muy bëre Garga Mbossé, gis nañ ko fi. Ki si mel ni Aliou Seye 2 ba muy bëre ki nga xam ne mooy ñàkk jëriñu, ba tey ki nga xam ne mooy Papa Sow mooy bëre Siteu. Genre violence boobu noonu, bu njëkk ba da ngay dem ndànk stade ànd ak seen njaboot, comme li nga wax, ñëw seetaan làmb ñëwaat. Soo demee ba làmb ñu si digg ay tey, est-ce que làmb ji de jotuñu ko arrêté ko?
Non, lii moom vraiment bu continuer day gëm naa ne làmb ji dañ koy arrêté. Mooy li may wax rek, lii bu continuer moom jàmm du am. Mais nanu ñaan rek mu bañ a amati, ah. Ñi nga xam ne tamit ñooy ànd ak mbëri di ñëw, nañuy waxtaan ak seeni njoñ balaa nu dugg ci làmb ji, yii bañ a amati. Ndax tey boo seetee tey mbër mi jotewul ak dara géwél bi. Li mu jote ak géwél bi mooy géwél bi tuusal ko, mu bàkk ko ci jàmm, boo yóbboo sa mën nga ñaanal ko mu am ndam. Loolu rek lañ ci soxla ndax.
Waaw, gis nañ affaire bi. Siteu romb na ñaari yoon wala ba ñetti yoon, defoo ko dara, fi nga toog nga toog. Tey Papa Sow tey di jàll di nar a ñëw si yow, gars yi na ko noo jàll en tant que géwél, sa mbokk géwél ne mbër waroo jaar fi wala fii nga war a jaar. Tey yow jàngal noo ko jàngatee yow?
Waaw, mooy li ma wax, ndax Siteu bés boobu mook Papa Sow la woon. Bu fa dem jàll mille fois tey duñ ko def dara, ndax lii daan mbër mi tey, lii daan mbër mi newul ci géwél bi. Dëgg la, tuus booy tuusal mbër dafa am lu muy jox mbër, ah, dafa am lu muy jox mbër. Mais tey lii daan mbër mi nekkul ci géwél bi, ah. Xanaa xamoon ne Siteu ñun waa 5-5 lay wër. Tey Siteu ñun waa 5-5 lay wër. Da dem ñëw si sama gars yi, bu ñëwee foofu ñu jàmm sante ak yeneen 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 yeneen. Jàmm rek lan sekk ak moom, dara ñaawul suñu diggante. Mooy li may wax rek, ñun géwél yi foo ñu nanu ànd ak yar rek, ah, nanu ànd ak dal, ndax ñun xamuñu dara lu ñaaw. Géwél yi danoo bëri ca wute, géwél yi danoo bëri ca wute, la ko dalee ci ñoom maam mësuñu yàq. Ñun dafa rek la ñu xam. Man sañ-sañ ndey xaw ma loolu de, xaw ma dara lu ñaaw, te gëm naa ni loolu du amaat, du amaat. Man dama ciy xar sama tànk tubéy.
Na loolu du amaat. Dañuy géwal nag yor sunu puso, xamuñu dara lu ñaaw. Kon yéen sama mbokk yi, yu mel nii tey bum ñu dalati, ñu xam fi ñuy teg sunu tànk, ndax ñun nag doomu réew mi lan te danoo xam ki ñu doon nag. Waaw, incha Allah le 22 décembre, mercredi 22 décembre, damay sargal sama mbay, damay sargal sama mag. Xam nga dama xër ci moom ba bu may wax sax du ma xam fu may taxaw. Sama mag laay sargal muy Mbaye Dieye Faye, ma koy sargalee fële ca club Gaynde. Maa ngi woo képp kuy doomu Médina et puis képp kuy doomu sénégalais, sargal sama mag Mbaye Dieye Faye le 22 décembre, mercredi 22 décembre. Maa ngi woo ñëpp fële ca club Gaynde, ñëw leen ñu bëggee. Ma pare na ko nag sama maire muy monsieur le maire muy Bamba Fall et Medina TV, le 22 décembre ñëw leen fële ca club Gaynde, soirée sénégalaise, sargal Mbaye Dieye Faye.